Na ngeen ca maandooy.
Maandu leen, maandu ko baax,
Maandooy, maandu leen, maandoo ko baax, na ngeen ca maandooy.
Maandu leen, maandu ko baax,
Maandoo, maandu leen, maandoo ko baax, wuteelu ay fal, na ngeen ca maandooy.
Sëriñ bi yow mi la demee ba jiitu mboolem ko te ngañ ma dégg. Sëriñ bi yow mi la demee ba jiitu mboolem ko te ngañ ma dégg. La Xaadim Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, ma dégg. La Xaadimu Rasulullah. Ngir képp koo fi gis mu am ngañ ma dégg. La ilaha Rasulullah. Ñoo ngi nii ci àll bi di gont kay xëy di rabee ngañ ma dégg. La Xaadim Rasulullah.
Rasul.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la Xaadimu Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Muhammadu ya Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Sallallahu taala alayhi wa sallam. Yàlla dëgg na abunaay at mee ñu jàll del xalaat la fi xewoon dina xewaat, la fi xewoon dina xewaat, ñu ne waaju baax ja faatu naa. At mee ñu jàll del xalaat la fi xewoon dina xewaat, la fi xewoon dina xewaat, ñu ne waaju baax ja faatu naay.
Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Gàcce ngalaama Cheikh Modou Kara Mbacké.
Gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Si ñun kenn du Cheikh Modou Kara.
Si ñun kenn du Cheikh Ahmadou Kara.
Ku dul Cheikh Modou Kara.
Ku dul Cheikh Ahmadou Kara.
Si ñun kenn du Cheikh.
Si ñun kenn du Cheikh Ahmadou Kara.
Ku dul Cheikh Modou Kara.
Ku dul Cheikh Ahmadou Kara.
Jërëjëf teeti.
Jërëjëf teeti.
Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni.
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Double r jërëjëf teeti.
Double r jërëjëf teeti.
Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni.
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Triple r jërëjëf teeti.
Triple r jërëjëf teeti.
Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni.
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Ku gëm du xàcc.
Ku gëm du xàcc.
Gor du wor.
Góor du wor.
Jaakara par la force.
Jaakara par la force.
Zahiran.
Zahiran.
Wa baatinan.
Wa baatinan.
Benn faas moo la xaat.
Biere den facile moo la xoot.
Asasani hasamani yaa mani man bil muxtaar naa jaay xad faata bu xad masa fadal faduru wala wa nafi jaay. Si ñun kenn du Cheikh Modou Kara. Ku dul Cheikh Modou Kara ñi ngi siyaar mbokk taalibe yëpp tey di jégalu.
Ginnaaw bi ñu santee Serigne Touba, ñu ngi yeesal sunu moomeel ak sunu jaayante, sunu diggante ak Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Wante di jégaluwaat mbokki taalibe yëpp, lépp luñ fi def rek bu nuree raj-raj wala muy nuru ñàkk taalibe rek, maanaam yéene la daal. Waaw, ni mu demee nii moom, bu demee maanaam bu demee nu gënul rek, ñu ngi koy tuub, xam ne yéene la. Mbokku taalibe yi nga xam te ne ñoom ñoo am lii moom, amaana dañuy tënk rek gàttal, ndax day ñigal sax ñuy jël kàddu. Fii suñuy baay rek a fi nekk, te jëwriñ Njaga moom bu toogee day mel ni ñun sax maanaam du ay tegg ñuy jël kàddu ci kanamam. Waaw, ñuy soññente ci pas-pas ni koy gars yi di romalaate ci suuf rek. Dëkk bi yéeme na trop. Waaw, njaaj am na melo trop. Waaw, mais ni ñu sóoraale dee daal. Beneen bi ci des, dafa am ci loo xam ne góor yàlla moo ko moom. Li góor yàlla moom nag lenn la, muy nit ki ak koo mën a doon, boo waree réew xam nga, boo waree réew xam nga, te réew ni amul solo. Te am na ki nga xam si ne nit bu ko bëggee xam ci moom, maanaam bu fekkee ne moom gis-gisam jógewu fa, na laaj waajuram bu jigéen. Mais wax ji bëri na, yàqante bi bëri na, jiñalante bi bëri na, lépp fi bëri. Waaye li ñu soññ suñu bopp ñun moom la ñu soññ ñëpp. Ku si nekk xam nga ki la mag, ku si nekk xam nga ki nga mag. Ki la mag nga jox ko cër. Yow mi ñu magee maanaam tey benn instant ngay yërmande. Waaw, ci loolu noonu la ñu tudd fii, maanaam bu ñu fi jàllale la nga xam ne fii ñun sax ñoo fi nekk. Dañu bàyyi xel ci Baye Fall, lépp rek ñu koy teg ci Baye Fall. Baye Fall du takki rasa wala takki ay asma wala soo caaya. Baye Fall du tuxum boon, maanaam Baye Fall du tuxum boon, du naanum sàngara, du ay moom. Baye Fall du ko wax saaga ko. Baye Fall du maanaam Baye Fall du n'importe qui. Suñu gars yi daf ne tous les Baye Fall sont des artistes, mais tous les artistes ne sont pas des Baye Fall. Waaw, bu fekkee nag dañoo wax loolu, tous les Baye Fall sont des artistes, mais tous les artistes ne sont pas des Baye Fall. Kon mënoo nekk Baye Fall mi nekk si koñ bi, yamba fu mu xëy ne yow la, tooñ nga seet. Mënoo nekk si koñ bi nga ne Baye Fall nga, fu ñu la fekkee yaa ngi gens li Serigne Touba bi ni 7 tonnes 500, amul lenn lu nekk si yow. Loolu sore na ak Baye Fall. Ab koñ da nga fay ñëw fa fekk ku fi gën a xajam wala ku fi gën a ñàkk taalibe, ñu ne comprendre ko kàkk la. Ñun nekkuñu ay kàkk yoo xam si ne ay kàkk yu toog fii si bopp koñ bi la di moo, nekkuñu ay kàkk yoo xam si ne tamit dañuy toog fii di quinze. Maanaam tey ku ko si dafit maanaam méngoo wut ak li nga xam si ne moom la sëriñ bi woote. Sëriñ Tuubaa naxul kenn. Fii ku fi nekk di nax sa bopp, yaay nax sa bopp. Moo tax ma ne leen dëkk bi rëy na, mais dëkk bi dëkk bi lu tuuti la. Fii ku fi dee bàyyi bay jaay tur képp moo koy yëgle, taw fas lay yor, 5000 nga koy fay, une heure de temps ñëpp yëg ko. Kon fii ñëpp xamante, kon respect bi di daw. Te li may wax rek, li ma njëkk a wax, dañuy waxtaan ak waajuru jigéen ñi. Maanaam boo waxtaan ak sa waajur bu jigéen bu la nëbbu dëgg, yow boo waree réew xam nga, boo wërta réew xam nga, te réew amul solo. Kon nañu jëlaat lépp rek di ko tegaat njàngaleem Sëriñ Tuubaa, nga xam lu nekk fi. Fii du dëkk boo xam si ne dëkk waga la. Waaye fii li fi am léegi léegi kenn xamu ko. Te nag attention de, lépp gars yi dañ ko jëlaat delloowaat ko ci Baye Fall bi. Barkeem maam Thierno Ibra Faty ak sore ak Baye Fall, sore na ak Baye Fall de. Waaw, buñ ci naxante daal, maa ngi jéewle si kàddu yi, bu ma dérapé rek moo tax doomu aadama ñu koy tuub. Wante lépp loo xam si ne jub na fi daal ba ngeen comprendre ko, tu vois, ci ndimbalu Cheikh Ahmadou Ousmane Lal Kara di Noreyni. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Jërëjëf.
Ku gëm du xàcc,